Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Temps yi maa ngi charlatan yi ba fu ma tourné gis leen ñuy expliquer di am lu ñuy wax. Ok, mais la moo tax njibarkat yi ñame ñu quoi, yab ñu, di ñu wax seen wax yi quoi? Lu tax ñu yab ñu? Lu tax ñu ñame ñu? Ñan ñoo leen may doole? Mooy société bi. Njibarkat bi xam nañ ni société sénégalaise dañ leen a gëm, dañoo gëm njibar. Société sénégalaise bi ñoo gëm njibar, dañ leen a gëm. Moo tax ñu ñame di ñu wax, taxaw di ñu wax seen merde yi. Sénégal benn expression, ñoom ñëpp sénégalais yu bëri dañ koy wax: soo bëreewul ñu bëre sa kaw. Maanaam yow faaw nga am njibarkat, il faut yow ngay bëre, il faut ngay njibar, même bu fekkee dara dalu la sax, yow faa nga dem di njibar yi, ndax loolu lañ gëm. Soo bëreewul ñu bëre sa kaw, daaru sa kaw. Gëmatuñu Yàlla. Yéen sénégalais yi, ñun sénégalais yi, wala yéen ëpp sénégalais yi ñoo may njibarkat yi doole. Te xam ngeen lan moo nekk ci dem ci njibarkat, charlatan yi. Déglu leen waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi nee na: man ataa kaahinan aw arrafan aw saaxiran fa saddaqahu an cheyin faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Ku dem ci njibarkat wala seetkat wala gisaanekat nga gëm la muy wax, yow weddi nga lu Yàlla wàccee ci Muhammad, muy lislaam wala muy alquran. Képp ku fa dem ne njibarkat bi defaral ma nàngam ak lu mu munta doon, nga gëm njabarkat bi lam la wax ne la defal nàngam, nga gëm ko, nga def ko, weddi nga lislaam, yow nekkatoo jullit. Léeg-léeg ñu naan la noo, man damay dëppale xol yi quoi, man du ma tàqale, damay dëppale xol. Njabarkat buy dëppale xol ak buy tàqale xol, ñoom ñëpp a yam, ay yéefar lañ. Naa damaa bëgg sama jëkkër nom maag nangam nangam, loolu boo ko demee, boo demee njabarkat ne ko damaa bëgg sama jëkkër nom ma, mu njibaral la nga gëm ko, weddi nga Yàlla. Ndax islam dafa ne nit ki bàyyi kaak conscience am, lu mu bëgg a def mu def ko, bàyyi kaak xelam. Le fait que nit ki nga ëlbati xel bi rek, islam loolu lay bañ. Te njabarkat bi loolu lay joob ak jinne bi. Moo tax Yàlla mu ne: wa maa kafara Suleymaanu walakinna shayatina kafaru yuallimuuna annaasa sihr. Suleymaan weddiwul de, mais jinne yii di liggéey ak njabarkat yi ñoo weddi Yàlla. Ndax bépp charlatan boo leen gis fii ci télé yi muy wax, dafay liggéey ak jinne, day am accord ak jinne bi. Imma jinne bi da koy wax ay mbir yoo xamante ni yépp weddi Yàlla la. Imma mu ne ko da ngay saw ci kaamil, wala da ngay julli ci deru xaj, wala imma da ngay jël deretu jigéen, règle mbaax, nga bindee ko alquran, wala imma mu sacrifier kenn ci njabootam, jinne bi soog a nangu liggéey ak moom. Njabarkat lii lay def. Yéen ñi dem si njabarkat yi, xam leen ni accord bii la njabarkat yi am ak jinne yi, pacte bii la si jëg jinne yi. Léegi nag yéen boo leen demee si njabarkat mu def leen li mu leen di def, des fois mu sàkku leen wala def leen affaire, yéen ngeen génn di victimiser wu quoi, jàpp ne yéen doo leen ci dara yéen. Mais loo fa wuti woon? Yow da nga demoon ci njabarkat bi pour mu njabaral la. Yaag moom yëpp a yam, yéen ñëpp a bon. Yow la nga ko wax? Yow amaana bu nga fa demee da nga ko de xoolal sama wujju bi fexeel mu nangam, sama doomu wujju fexeel mu nangam. Amaana da nga fa dem pour ab góor bu am xaalis jël xaalisam di la jox. Amaana da nga fa dem pour benn directeur société wala benn ministre jël la ngay liggéey. Yéen ñëpp a yem. Yéen vous pensez que boo leen génnee victimisé wu na njabarkat bi def na ma nangam, yéen après dañ leen di fàtte quoi. Mais yéen a gën a yées. Procureur buy tëj, yéen ñaar ñëpp la war a boole tëj. Yow da nga demoon pour am kum la liggéeyal. Affaire yi bu amoon caméra vidéo ñëpp di seetaan, wallahi ñëpp bàyyi njabarkat yi, yéen la ñuy jàpp làpp leen ba ngeen nooy. Ndax yéen a bu du woon ak yéen ñoom du ñu am liggéey. Yéen a leen di may lu ñu liggéey, yéen a leen jox liggéey. Vous pensez que yéen a leen tane? Yéen ñëpp a yem ci lislaam, yéen ñëpp ay yéefar ngeen. Yow salaa ne ku dem ci njabarkat nga gëm la muy wax, weddi nga diina lislaam, te loolu ngeen def. Des fois da ngeen di génn jooy victimisé wu, léegi après waa ñu ne noo ñee la yéen. Yéen loola fa defe woon? Kan ngeen doon liggéey yéen? Waaye Sénégal.